Moytu ak bokkaale Yàlla subhanahu wa taala daa war a bokk ci programme yi imaam yi, mooy ñuy waytandikuloo nit ñi bokkaale Yàlla, di leen ko leeral, ndax ñu bëree bëri nañ dégg ak bokkaale Yàlla, xam nañ ne lu jaaduwut la, waaye nag dañ ko dul xam dëgg-dëgg na mu doone. Loolu moo tax daa war a bari ci njàngale yi imaam yi, daa war a bari ci njàngale yi borom xam-xam yi, di leeral doomi aadama yi li nga xam ne si moo di ak bokkaale Yàlla. Ndax bu doon beneen maladie boo xam ne bu doy waar la, saa yu nekk da nga koy dégg ñu koy wax ci rajo yi, di ko moytuloo nit ñi, saa yu nekk di ko dégg ci barab yu bëree bëree bëri, ba doomi aadama yi dañuy xam ne ah, lii kat lu doy waar la, lu dangereux la, loo xam ne dañ ko war a moytu. Bokkaale Yàlla noonu la mel. Amul jenn jamono joo xam ne dañ naan dañ koo fàttali démb kon waruñu koo fàttali tey. Déedéet, dañ ko war di fàttali waxtu nekk, ndax saa yu doomu aadama faatuwaale bokkaale Yàlla du dem ajana, te loolu daa war a leer ci boppi doomi aadama yi. Yàlla ci Alxuraan nee na képp ku ma bokkaale man araamal naa ci yow ajana, te fa ngay dëkk mooy sawara, te doo am kenn ku la taxawu mbaa ku la dimbale.
Hop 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 hop, murit yi jóg nañ, ñu ngi Kanifing police station ñëpp pour Abdou Karim. Waaw waaw, seetaan leen. Murit yi ñëw nañ Kanifing si police bi pour complain, ñu ne ndax Abdou Karim nu mu wax ni Touba ku fa dem dem night club moo gën ku dem Touba. Soo gars yi ñëw nañ ak mer nag.
Murit laa bëgg a doon, murit saadix lay doon, murit jàmm moom, murit rekk ma neex, murit laa bëgg a doon.
Am na ñoo xam ni seen xol dafa tàng ba dañ dem di jooy. Gis na kele gars yi ko nax, xolam bi dafa tàng ba mu ngee jooy ndax Abdou Karim xale boobu li mu wax si yooni murit. Gis nga kele mu ngee jooy, mu doon lu ñaaw a ñaaw a ñaaw loo xam ni xam nga lii sax baaxul si xale, xale bu ndaw di jooyloo ay mag. Lii lu tax nga mun a def lii rek nekk si sa jaama mooy li nga nekka si réewi Gambia, waaye tooñ pas-pasi jàmbur baaxut. Lii mun naa andi fitna, lii mun naa andi coow, parce que yaa ngi merloo ay doomi aadama yu bëree bëri, koo xam ne ay june june nit ñoo toppa si gannaawam. Ah yow kay toppal sa diine rek, ñoom waxuñ dara sa diine, toonuñ la, ñaanuñ la, waxuñ la dara, yow nga jekki di laa seen pas-pas. Mag yi di jooy nii sax baaxut si yow, yow Abdou Karim, lii baaxut si yow.
Barki Sëñ Abdou Karim digal ko fi bàyyi.
Gis ngeen Baye Fall yi ñoo nañ bi si police bi, waaye fii lañ añee, añi Baye Fall, añi taalibe cabaga. Ñu ngi door seen cere ak, waaw, seen cere ak soow la gaay yi dóor. Waaw, ñële moom ñu ngi fële toog, fu nekk ngay gis Baye Fall, ñu ngi xaar Abdou Karim pour mu ñëw uyu si, you know. Ñii murit yi leen bu ñëwee joxe seen statement, waxtu julli bi fekk leen fii, si leen ñëw lal di julli si station bi. Fii la gars yi nekk right now di julli nii. Waaw, ñii nag lii moom Yàllaa ko santaane moom. Kii mer na, kii mer na. Léegi gars yi ngi binda statement si biir, waaye am na murit yoo xam ne ñu ngi toog si biti di xaar. Waaw, waaye seen xeet bi moom mu ngi binda statement si biir, ñu ngi si biir police bi di binda statement. Yëpp dañ mer, yëpp ñu ngi amee xol bu tàng. Waaw, tey foo dem yaa ngi gis murit yi ñu ngi taxaw, gars yi complain bi leen ñëw complain. Ñu ngi sol seen njëli, ñu ngi sol seen njëli Cheikh Ibra Fall. Waa ji nag moom laa gën a ragal si gars yi, moom daal weñ bi la jékki rek dóor ko ak boppam bi rëm. Mu ne ko yow de moom boo gisoon Abdou Karim du doy. Waaw, gars yi nag mer nañ trop nag. Xam nga nag murit ñoom ndigal foyewuñ ko, ñoom duñ tooñ, waaye soo leen laalee seen pas-pas moom jaral na leen jël seen bakkan.
Am na Gambien yu mel ni ñoom ñu nekk si dëkk bi doon ay taalibe Sëñ Tuubaa, ñu wane suñ bopp, ñu xam ni ñu bàyyi seen xel te ñun mën nañoo jëflanteeg ñoom, parce que Jeshwang gi ak Latrikunda yëpp ñoo dëkk ak ñoom si benn kër. Waaye da ngay toog nit wax loo xam ne ba ci dem rek toog ne nit wax si loo xam ne mënoon naa demee neneen. Lépp ñu ngi sàmm suñ ngor ak nit bi ma ko dégloo ba pare dama dugg suma atelier jooy ba sama xol seet ma toog. Te am na si ñoo xam ne fii ñëw leen fi tey, am na loo xam ne mënuñ koo xaar. Abdou Karim moom fii ba loolu moom jar warta nekk si dëkk bi di taxawaal, parce que mu ngee nekk di raam. Soo loolu nag lañ doon bëgg a leeral rek pour wax ne la la police station wax fekkoon na ñun bu ñoo wax ak yow fii ñu ngi ko téye, waaye gannaaw da nga ni déglu leen ma, dama leen di ñaan, moo tax mënuñ loola wan suñ bëgg-bëgg ak fi ñu toll. Ndax ñun bañ ko déggee rek si saa si leen draft suñu leetar, xam ni kii daf ñu tooñ te dañ ko war a arrêté wala balaañ koy attaque anything mën a xew. Su leen defar suñu leetar téye ko nag di la déglu, waaye gannaaw déglu leen fi nga yem, Leetar bi dinañ ko def Kanifing police parce que Jimpex la jumaa bi nekk. Fa la tooñ yi, dinañ ko fa yóbbu jox leen ko. Suñ paree dinañ toog di leen déglu. Ñu ngi jégalu mbooloo mi, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe bi itam ñu def, nga xam ne dañ ko ubbi mu nekk Gambien as a group Gambians. Wax ne leen ni nekkul ni dañ ko foom pour wane ni Gambien yi dañ bëgg a beru, wane ni ñoom ay murid leen, déedéet. Ñun dañoo nekk ay taalibe Serigne Touba, te murid gi kenn mënu koo xaajale biir Gambien. Serigne Touba tey li xew fii Gambien yi ñëpp jug si wane seen bopp, day wane ni Serigne Touba àdduna la, ñëpp a ko bokk. Kon sama mbokki Gambien yi, ma bëgg leen a xamal ni lii dañ koo def ngir doomi réew mi ñoo am leen naqari, ànd ko taalibe Serigne Touba yi. Te xëy na ñun niñ si mën a taxawee man see fese, Sénégalais yi mënuñu see fese, ndax Sénégalais yi mënuñoo génn di manifester wu, mënuñoo dem di toppa yenn kees yi. Loolu moo tax ñun ñu groupe boobu benn comité bu ndaw boo xam ne dañuy taxaw porter xeex bi, fu ñu woo ñu wuyu leen, ñu wan leen itam ñun as a Gambien ñu ngi si réew mi dëkk ak yéen. Lii moom waxuma laa amati sax, waaye xalaat sax toog kenn toog di xalaat ne murit murit nangam rek dootul am. Kon ñu ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Rahmatullah. Groupe Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Abu Jamil, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Abu Jamil, waaye mu ngi ak Gambien, Gambien xamul la xew sax. Yi tey fi mu ne nii, ñi nga waxi picc lay wax nii, ñi nga li wax nii waxi picc lay wax. Ñi nga Abdou Karim original Gambien la. Moom mii di wax nii tey boo ko toppal nekkul original Gambien. Waaw, Abdou Karim original Gambien la ba pare bali bunk ko la, soose la. Waaw, léegi dañ koy attaque, dañ ko attaque, dañ ko attaque rek. Waaye buñ ko attaqué dootuñu ko ñaareel, dootuñu ko ñaareel wala ku xamul la xew rek xamoo la xew. Waaye Abdou Karim mee ne nan ko attaque. Foog naa ne fi di takki rajo di wax de moo gën a yomb attaque Abdou Karim. Abdou Karim soose la de, te soose yi moom ku leen xamul tamit ci biir Gambia dégg nga leen. Waaw, waxi picc la rek yoo xam ne nii ci waxi picc lay mujjewaat rek.
Assalamu aleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, hayya Allah mashayikh wa bayyakum. Asakum bi xayr. C'est Abu Jamil. Non, gars yi dañuy soob rek, dañuy soob. Gambia du Sénégal. Non, non, nuñ ko foogee demewul noonu de. Yuux bi moo bari rek. Man gëm naa ne scout sax rek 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 ñuy jaaxaluñ leen, waaye gars yi ñoo leen di lii dalal sax pour ñoom Supreme Islamic Council luñ génne sax, waaye pour ñu bàyyi leen seen loxo wala ñu dem arrêté comme nuñ ko waxee ni Abdou Karim si këram noonu, loolu du yombee noonu de. Gambia tamit du Sénégal de, gars yi dañuy soob rek. Te ñu bari lii sax nu mu leen di méttee mooy ne comme Serigne Sénégal, xam nga dafa am lu nekk diggante tamit comme ñaar réew, xam nga loolu moo tax sax mu compliqué tuuti, waaye dañuy soob, gars yi moom dañuy soob. Ni ñuy waxee ni du yombee noonu comme ñoom nuñ ko buggee, déedéet, yombeewul noonu. Jàpp ma ne dina yombee noonu Sénégal sax instant bi sax la Gambie. Salaamaaleykum Sir Ali. Waaw, sax xanaa yoo xam nga foofu, yoo xam nga foofu. Moo tax sa lii ba ma ko dégloo ma ne lii laa bëggoon a wax sax, yow comprendre nga foofu. Non, gars yi dañuy soob rek, même Kanifing sax gars yi def nañu report foofu de, waaye ñu ko xam sax soo leen laajee, ñu ko jege laaj leen ba xam moom uyu na sax. Waxuma la jëlee ko de, waaye est-ce que uyu na sax? Dafa am meeting bu ñu waroon a am suba sax. Suba su ma sa amee résultat, incha Allah dinaa ko lii fii. Waaye gars yi nuñ ko fa nu ñuy nattalee nii ak lu mbir mi nu muy demee, yaani lakat satan. Dañuy soob rek, dañuy soob. Kay damaa yéex a dugg si groupe bi sax, ma doon lire lu vocal yi léegi fekk fa lii. Waaye gars yi dañuy soob, dañuy soob. Mbir mi demeewul nii de. Waaye ñu xam nga sunu gars yi tamit dañoo xumbu, ñoom lii lañ mel. Même yoon bi jàpp naa lii moo ko dooleel nii. Xumbal li nga xam ne xumbut. Du nekk 5 nga def ko 10. Laalu sa Salim, yaakumullahu ba yaakum. Waaw, suba dina am réunion buñ def foofu. Même shabab yi sax ñu ngi wax ak même Supreme Islamic Council, njégalam boobu sax ñu bari nanguñ ko. Léegi ñoom dañ bugg pour imam bi sax jéggalu, defu ko de, defu ko de, wala defagu ko. Jàpp ma ne dina ko dégg. Kii dafa dëgër de. Jàpp ma mu yombee noonu de, ñoom nuñ koy waxee nii dañuy wax rek laa jàpp de. Waaw, Cheikh na dafa am audio bu ma def sax, dama ko mujjali. Non, xibaar boobu jotaguma ko de, waaye jàpp ma mu yombee noonu de. Jàpp ma ne gars yi ñooy wax rek, gars yi façon yi dañuy wax rek.
Di gën a dooleel seen lii. Waaye ñoom ni ñuy waxee, même attaque bi sax suñ ko ñeme woon defu ko de, waaye du yombee noonu. Suñ ko attaqué duñ ko ñaaral de. Jëf moo ne dina yombee noonu de. Sénégal dafa am lu mu wuute ak Gambie tamit, dafa am tuuti lu ñu wuute tamit, donte ne sunu gars yi moom comme ni ma wax rek, te gën saa bari, gën saa bari, comme suñ la ne kii murit la, gën saa bari, waxuma lépp de, waaye gën saa bari soo ko toppee ba toppaat ko Sénégal lay doon, wala mu am jokkook Sénégal. Waaye comme Gambien nii toog ne murit, ndax nu ñu amee ay mag yooyu nu ñuy wax ne ñoom Sëñ Tuubaa ak ñoom mag yooyu, ñoom tamit noonu lañ ko amee de. Alioune Faye ñoom non si gàttal ñoom it noonu lañ ko amee, waaye dafa bindin bi dafa wuute. Ñoom pour ñu nangul ma bàyyi suma papa dem nangul papa kii, su fekkee ne nekkul sa ahlu sunna, loolu yombul leen de. No Sénégal ak Gambie daal bokkuñ daal, bokkuñ daal. Moom moo tax jox ma xibaar boobu lu weer la de, gisaguma ko de. Waaye man damay wax ne est-ce que uyu na sax? Man foofu mooy suma laaj bi, est-ce que uyu na sax?
Salaamaaleykum Cheikh Ismaïl, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu Cheikh Ali ak mbokk yëpp. Ismaïl, ñii dañuy coow rek. Xam nga ñoom seen déclaration ba passé bu ñu defoon, ñoom dañu waxoon ne waa ji dafa bëggoon a tuub foofu noonu ci saa si. Léegi après ñu bëgg ko def vidéo kii audio. Après léegi moom mu ne day def vidéo, ñoom vidéo lañ soxla. Te boobu vendredi la woon. Ba léegi nii may wax ak yow dara xewul, dañuy caaxaan rek. Maa ngi koy laaj benn sufiyanke bu ma envoyé woon vidéo bi, di ma audio bi, di ma wax naa ma gars yi de ñu ngi ci kawam ak yu demee noonu. Ma ne ko waa léegi ana vidéo bi muy jéggaloo? Mu ne ma ah xam naa dina ko def fii ba vendredi ak yu demee noonu. Ba démb ba léegi maa ngi ko koy laaj, mais loolu lépp dara amu ci, dañuy caaxaan rek, dañuy fo rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Groupe Daara Sunna hayakallah, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne seen xarit la, seen soppe Iliman Ndiaye, di am mbégte ak kontaan ci groupe bi, di ziar sama xarit yi fi nekk, Abo Ibrahima, Abo Jamil, di ziar ga yëpp. Soxna Jéeni, maa ngi lay ziar bu wér, di la jox seen wàccuwaay. Ndeysaan, àdduna muy nii, nit day nekk fee wax Yàlla loo xam ne nii naka su dul noonu la. Duñ dem police, duñ dem tribunal, duñ dem police, duñ dem tribunal, duñ dem ci penc yi, duñ ko jooytoo, duñ ko naqarloo. Ni nekk fee wax nit kese rek, nit kese rek, ñu jóg di dem ay police, di dem ay fu ne, nar kay indil problème, nar a yàq deram, nar a yàq avenir am. Ndeg lan? Nit comme yow, nit comme yow nga xam ne ëllëg yomal xiyaam nit lay nekk comme yow, day sàkku ndimbal sa Yàlla comme yow. Nit nekk Sénégal saaga Yàlla, wax Yàlla lu ko neex ak yonent bi, kenn du dem tribunal, kenn du lay, kenn du def dara, ñëpp fas laan seen loxo. Ban réew la nekk? Waaye wallahi wal quraan azim, àdduna yàggul ti boobu dara, te fii loo gis fii la yem. Te Yàlla moom mooy ki nga xam ne nii gis na lépp, xam na lépp, moom mooy faxalu li ma yurit. Te man amila saalihan fa li nafsi, li waaye sa bopp. War na xoolaat nekkin bi, war na xoolaat defin bi, war na ne xoolaat ni ñuy doxalee suñ diggante ak Yàlla ak ni ñuy doxalee suñ diggante ak doomu aadama yi. Nga xam ne doomu aadama kese leen comme ñun, nga xam ne ëllëg yombal xiyam buñ dekkee kenn du sol tubéy, kenn du sol mbubu, kenn du sol caleçon, ñëpp dañuy taxaw sàpp di xaar njégalu Yàlla. Ngay jël kooku di ko méngale Yàlla, di ko teg foo xam ne te ko fa Yàlla borom subhaanahu wa taala. Ba boo laalee pas-pasam wala nga laal yëngatu, ñëpp yëngatu, boo laalee Yàlla kenn du wax. Métti na ma wallahi, àdduna bi ni may doxalee métti na ma, mais Yàlla baax na, Yàlla gis na lépp, xam na lépp, lépp bàyyi naa ko ci loxo Yàlla borom subhaanahu wa taala. Yàlla baax na. Ziar naa leen groupe bi, am naa ci mbégte lool ak kontaan ci yéen nag, macha allah. En tout cas encore une fois li may wax rek mooy imam Abdou Karim, xale nga, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla gën a dëgër sa pas-pas, gën lay teg ci yoonu siraatal mustaqima, Yàlla gën a leeral làmmiñ bi, gën a yokk daraja ji ak maqaama ji ak xam-xam bi. Waaw, àdduna de képp koo xam ne ragal nga nit wala ragal nga li ñuy wax koso wala ragal nga doomu aadama comme yow, wallahi doo fi wax dëgg, doo fi wax dëgg, parce que loolu dëgg neen la, te dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. Yal na Yàlla saxal ci alquran ak sunna, Yàlla ñu sa Yàlla saxal ci dëgg, ne mooy njëkk mooy mujj. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk Daaru Sunna, nuyu nañ leen, di nuyu Jamil.
Ala kulli haal day nee na Ibrahima Khalil, sa Ibrahima nuyu naa la. Kii rek ko tëj da nga kaa ëpp doole rek, ku ko tëj daal da nga kaa ëpp doole. Man de déglu naa xutba bi parce que ma li ko manqué une heure de temps audio bi bariwul, mais déglu naa ko ba mu jeex de, mais tuddul kenn de wax dëgg Yàlla. Tey moom maanaam lii def nit dafa war a am kersa taxaw ne da nga ci porte plainte daal, jàpp ne yow dañu laa tooñ wala ñoo laal sa pas-pas. Maanaam nit war na ko rus wax dëgg Yàlla. Man de jàmm naa lu mel noonu de, waaw. Wax dëgg Yàlla de ku ko tëj da nga kaa tooñ, da nga kaa ëpp doole rek, waaye waxula loo koy tëjee. Ndeysaan, kéemaane la de. Waaye nag ku aj moom du bëgg ku teen, mu ngi noonu, ku denc ci suuf it du bëgg ku sëgg.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Iliman, maa ngi lay fay nuyoo sama xarit xayaakumullah ak Abu Ibrahim ak Cheikh Ousmane ak mbokk yëpp ci groupe bi, macha Allah. Waaw Iliman, li nga wax dëgg la de, macha Allah. Nit ki moom day wax Yàlla lu nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye du mujj fenn. Waaye nag nga ñëw wax loo xam ne daa nekk ci alxuraan, nekk ci sunna, su ko defee ñu ne yow dañ lay porter plainte. Mi nga li mooy Sénégal, li mooy Sénégal, li mooy wane ne tarixa du l'islam, l'islam du tarixa.
Waaw, Cheikh Abou Jamil, ma ne foofu laa ko teg sax de, yow jaar nga foofu, yow xam nga sax. Noonu la, dañuy sob, gars yi dañuy sob. Xibaar bu ne danañ ko génnee nag, temps yi nii xibaar bu ne danañ ko génne, waaye jàpp naa suba moom dinañ si am lu leer incha Allah. Scout ñoom ñooy def ak gars yi meeting, ñoom ñu ngi liyante ak Supreme Islamic Council, donte ne seen njiit bi moom wax na pour gars yi ñoom sabab yi bàyyi affaire bi mu sedd, waaye Ahlu Sunna neewuñu doole noonu Gambie de, ñoom ñàkkuñ fayda de. Non, yombewul noonu, yow xam nga sax. Ayyadahu llahu bi nasri. Aywa, jazakumullahu xeyran ya cheikhana, barakallahu fikum.